Bari na daañ ko jukki ginnaaw bàkk bi. 7 waxtu jot na ba toftal 31 simili. Mbokk yi, daleen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Di ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ci gaal bi nga xam ne moom moo jóge woon ca diwaan bu Mbuur doon wutali Espagne. Ba ñu demee ci waax yi am ay jafe-jafe, ñu daal di teer ca tefes gu goxu mbàcc ca diwaan bu Mbuur, ca diwaan bu Ndar Géej. Ca foofee nag benn doomi aadama daal na ci ñàkk bakkanam. Daañ fa dem xool suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu toogal ca diwaan bu Ndar Géej. Moom njiit bu réew bu Sénégal Macky Sall jël ay dogal ci lépp lu ñeel wàllu mbëkk mi nga xam ne boobaak léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ni nag ñu ngi koy def. Moom moomee li mu xamle moom moo di képp ku def lu ni mel daañ jël ay daan teg ko ci sa kaw. Ca yooyu la jamono, secrétaire général bu Organisation des Nations Unies nag di ñaalu bu baax a baax li mu doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo jot ñàkk seen bakken ci li nga xam ne moom moo di waax yi te ñi doon ay doomu réew bu Sénégal. Mbokk yi, ni ki tey ji ci àjjuma ji nag, xam ngeen ne ay junni junni doomu réew bu Guinée tey dund fii ci réew bu Sénégal ñoo nga woon ca Place de la Nation. Li ñuy sàkku moom moo di ki nga xam ne moom moo di Alpha Condé mu daal di leen di abal ca bopp nguur ga. Ni kii nag ëllëg dibeer gi nag, li nga xam ne moom moo di église yi daañ ko ubbi fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen de mbas mi moom moo taxoon ñu daal di koy tëj. Service d'hygiène ca diwaan bu Thiès nag daal di jël ay dogal ngir daal di pomper église yooyee, ñi nga xam ne ñoom ñoo fay ñëw di ñaan, bu ñu ñëwee daal di mën a amal lu ni mel ci ak jàmm, waaye tam li nga xam ne moom moo di ak dal. Mbokk yi, li lépp tënk la, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyu leen ci gën gi nuyu. Xibaar yi doore ko na nga xam ne noonu la ñu ko junjee woon nag, ab gaal boo xamante ni ma nga jóge woon ca diwaan bu Mbuur, yëpp ci lu ëpp 200 ci ay doomi aadama ñu doon wutali fa nga xam ne moom moo di ca Espagne. Bi ñu demee ci waax yi nag am ay jafe-jafe, la ñu teer ca tefes gu goxu mbàcc ca diwaan bu Ndar Géej. Foofee nag am na benn doomi aadama sax boo xamante ni daal na fay ñàkk bakkanam ca diwaan bu Ndar Géej, ki nga xam ne moom moo fa toogal Télévision Futurs Médias, Ousseynou Diop. Mu mel ni mbir yi ni la tëree.
Rek ni nga ko waxee rek noonu la, ñu ngi fii ci poste de santé bu Goxu Mbaaj. Fii nag ku nekk xam na li fi xew de ci lu jëm ci wàllug benn gaal boo xamante ni ay clandestin la yeboon, ñëw nag ba fi nga xamante ni mooy géeju Ndar gi. Fii nag la daal di échoué. Fii nag li ñu ci gën a jàpp bokk na ci benn waay boo xamante ni moom ñàkk na ci bakkanam, bokk ci ñi nga xam ñooy clandestin yi. Ñoom nag ñi nga xamante ni yeboon nañ loon tollu woon na ci 210 doomu aadama yoo xamante ni aljuma bi ñu génn lañ jóge woon Mbuur. Jamono ji ñuy wax yéen nag am na ñu bari ñoo xamante ni dañ ci blessé, waaye nag xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko mooy bi nga xamante ni rek gaal gi am na jafe-jafe ba war a teer fii ci diwaan Ndar géej, dañu gis ne ñu ci bare ci ñi nga xamante ni mën woon fay dañu sóobu. Jamono jooju nag am na ñoo xamante ni ba léegi kenn gisu leen, waaye daal li nga xamante ni moo ci fës muy lu officiel mooy am na kenn koo xamante ni gaañu na ci mu faatu, góor la. Ñeen ñi nga xamante ni nag ñoo ci desoon, jàppale ni bi ñu ñëwee ci Ndar géej, ñenn ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon dañu doon jéem a sóobu, ñu ci bare nag kenn gisu leen, waaye nag ñenn ñi ñoom mujj nañ leen daal di téye ba yóbbu leen fële ci hôpital bu Saint-Louis.
Ousseynou, mu mel ni dem na, waaye jàppale ne ci mujjanteel gi nag ñaari doomi aadama ñoom ñoo ci jot ñàkk seen bakken ci loolee nga xam ne ñu ngi ko doon jéem fas yéene woon a dëkkmal fa nga xam ne moom moo di ca Espagne. Mbëkk mi, mbokk yi, xam ngeen ne njiit bu réew bu Sénégal daal nay génn ci tekk tekkaaral ga mu ne woon, daal na ci addu ginnaaw ab bataaxal wu ñu jot. Moom njiit bu réew bu Sénégal di xam ne rek ne dina jël ay dogal yu wóor ci képp koo xamante ni yaa ngi def jëf ju ni mel. Ci yooyu la jamono, secrétaire général bu Organisation des Nations Unies moom moomee nag di ñaawlu li mu doomi réew mi nga xam ne ñoom ñoo des ci li nga xam ne moom moo di waax yi. Chérif Dia.
De la République mujj na àddu ci Barça ak Barsàq bi tax ay doomu Sénégal yu bëri ñàkk seen bakkan ci géej gi, ginnaaw rek ba mbir mi lawee ci àdduna bi, presse internationale beeg organisation yi di ko waxtaane. Ci benn communiqué, moom njiitu réew mi mi ngi jaale njabootu ñi ñàkk seen bakkan ci boobee géej. Moom nag daal dinay ñëwaat rek ci bi nga xamante ni kon moo ci mujj am te Marine nationale Addu woon ci. Nee na biñ ko yëgee kon la marine daal di génne ay jumtukaay yu am solo, daal di rek dem ngir daal di ci wàllu ñu bëri ci yooyu ndaw. Moom président de la République ne joxe na ndigal ngir rek ñu daal di taxawu njabootu ñi ñàkk seen bakkan ci géej googu. Mu rax ci dolli ne kon dina jox ay jumtukaay Délégation à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes di DER, ngir rek su ko defee kon ñu gën a taxawu ñi nga xamante ni kon moom mooy yooyee ndaw yi dëkk ci yooyee diwaan ci wàllu formation, financement ak encadrement, su ko defee kon ñu mën a wéyal seen liggéey am ci luñ jàpp. Président de la République nee na dina gën a yokk moyen contrôle yi nga xamante ni ñoom ñooy jóge ci waaxu Sénégal yi, rawatina ci wàllu surveillance ci côte yi, wante tamit identifier ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy organiser yooyee tukki, su ko defee kon ñu gàntal seeni pexe. Communiqué bi nag indil benn leeral ci lim bi nga xamante ni kon moom mooy limu ndaw yi ñàkk seen bakkan ci boobee géej, wuute ak li Organisation mondiale des migrations di kuréelu mbeetaayu xeet yi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi ci àdduna bi wax. Ñoom nee nañ gën gaa néew 140 doomu Sénégal ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi. Musiba naaru laay bi nag métti na lool kin dénk kuréelu mbootaayu xeet yi di Antonio Guterres. Moom ci benn tweet ñaawlu ne ko méttulu ko.
Chérif Dia, ci loolee nga àddu, tax na itam organisation wu défense des migrants di sàkku ñu ubbi ab l'enquête ci mbir mu ni mel, ndax xam ngeen ne nag fi mu nekk nii mbir yi dafa gën a takkarnaasi. Ñu teewlu reportage bu Fat Bintou Konté ak Diafara Ba.
Génn ñi ngi seetlu ni li nga xam ne moom moo di mbëkk mi dafa dellu si waat fii ci Sénégal, ndax ña ngay nemmeeku ay embarcation yu bëri yoo xam ne ñi ngay jóge fii ci suñuy waax dem fee nga xam ne moom moo di Espagne.
Lu ko waral moom mooy population yi, jeunes yi, lu nu doon xaar ci seeni gouvernement, loolu gisuñu ko. Mën nañ jàpp ni lii lu muy màndargaal moom mooy tële bi nga xam ne gouvernement Sénégal ak yeneen gouvernement africain tële nañ ko.
Bu nu dégloo nag ki nga xam ne moom mooy responsable Horizon Sans Frontières, mi ngi xamal ne bile phénomène mosu fee jógee.
Ñuy wax dellu si waat, man pratiquement d'accord uma si sax, parce que damay wax mosu fee jóge, parce que li ko fiy jógee, li ko fiy jëlee mu ngi fi ba léegi.
Bu ñu xoolee nag ay ndaw yu bari jamono ji ñu ngay jël li nga xam ne moom moo di géej comme ca jamonoy 2006, mu di phénomène boo xam ne nag jamono ji dafa mel ni nguur gi daf ci xaw a gëmm bëtam.
Parce que ñooñu peut-être ay yaakaaru famille lañu, mais yaakaaru askan bi lañu. Loolu tey bu Yàlla defee balaa bu mel noonu am, devoiru état la mu wormaal bakkan yooyu nga xam ne dañu rot, donc waruñu ko ñàkkal fayda.
Te moo ne week-end bi le benn pirogue explosé na, ay nit yu bëri ñàkk ci seen bakken, ñenn ñi sax jot faa réer. Bu ñu dégloo ki nga xam ne ab rescapé la, ma ngay joxoñ baaraam ñi nga xam ne ñoom ñooy marine nationale mbëkk li nga xam ne moom moo di seen embarcation, ay nit ñu bëri it dee ci. Mu jot nag ñu mëne ab l'enquête nag.
Ñu jéem a xool aussi ci yan circonstance la mbir mi amee, et bu dee am na li nga xam ne aussi jaaru ci yoon, bu dee am na ay responsable, ñu jéem a situer responsabilité yi, lu ci yoon wax aussi ñu dox ko ci.
Le procureur de la République moo war a njëkk a jóg aussi, parce que ñii di dee, victimes yi ay Sénégalais lañu. Kon moom moo war a njëkk a jóg, alors ubbi ab l'enquête pour ñu leeral mbir mi et situer les responsabilités.
Phénomène immigration clandestine nag dafa dellu si waat fii ci Sénégal jamono ji ñu toll, mu di drame social boo xam ne fi mu toll nii famille yu bari ñu ngi dund ay métit ndax ñàkk seeni ndaw.
Fat Bintou, ñu wax ci leneen lu wuteek li nga xam ne moom moo di mbëkk mi. Maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Ay junni junni doomu réew bu Guinée yoo xamante ni ñu ngi fii ci réew mi niki tey ji nag ci ngoon ñu nga woon fa nga xam ne moom moo di ca Place de la Nation. Li ñu xamle moom moo di nag bëgg nañ kii di Alpha Condé daal di jóg ci bopp nguur ga. Li ñu xamle ba tey bokk na ci Cellou Dalein Diallo, moom moo ko daal di jël raw gàddu gi. Naka noonu itam ñu ñaalu bu baax a baax tekk tekkaaral yi nga xam ne njiit yi ci tundu Afrique ñu ngi ko def jamono yi. Pape Fara Ñing ak Youssou Baro ñu nga woon ca boobu leen ndaje, ñu seetaan reportage.
Junniy junniy nit yor drapeau bu Guinée, daal di yor mandarga lii di UFDC, naka noonu takk ay sagar yu xonq, di way way yoo xam ne nag ngir Alpha Condé daal di jóge ci bopp nguur gi te du am benn condition.
Boo doonee ki nga xam te ne maanaam amoo doom, amoo jarbaat, amoo yaay, amoo papa, doo am yërmande ci sa askan. Nit nag da nga am yërmande ci sa askan. Munoo am 83 ans di xëccoo ab pouvoir boo xam te ne sa mbaaji xoolal xamoo foo koy waxee suba ak ginnaaw suba. Yaa ngi dégg? Gis nga kii, ngir Yàlla gënte bi lillaahi wa rasul lañ ko ñaan te Yàlla tax na wàcc joñ suñu pouvoir.
Quitte le pouvoir, ouais. Parce qu'on veut que notre président soit le Président Cellou Dalein Diallo, il a gagné sa victoire haut la main.
Troisième mandat, y a pas de troisième mandat, troisième mandat amutul. Nit yi dañuy sonn, ah ñu dimbal ñu pour Alpha dem, Cellou toog.
Ñoom doomu Guinée yi ñu ngi ñaawlu pat pataaral yi nga xam ne njiitu CEDEAO def nañ ko, rawatina bu Macky Sall, gannaaw ba nga xam ne ay doomu Guinée yu bëree bëri rey nañ leen.
Macky Sall, Yàlla def na yow yaay président Sénégal, waroon nga wax ci suuf, même boo nekkee yaay wax ci suuf, waroon nga wax ci kaw, parce que ba ñuy am Gambie ñëpp xam ne ñoo wax ci kaw.
Ñaawle lii di am suñu dëkk, xale yu ñuy rey, surtout xale yi, xale yu ñuy rey, man loolu moom gën a metti. Xale yu ñuy rey xamuñu dara, ah ñuy rey jigéen ñi daal, naqar naa ko trop sax, billaahi naqar naa ko trop. Ba pare kenn waxul, man loolu moom ci metti, kenn waxul.
Ñoom doomu Guinée yi nekk fi ci Sénégal mujj ñoo woote li nu mel métti leen lool, waaye nañu pare nañu ngir lépp, te nag ñu ngi artu lii di Cour constitutionnelle.
4 millions, 4 millions guinéens yi nekk fii, 1 million 800 guinéens yi nekk Gabon, mu ne leen dee duñu voté. Loolu mooy ñëpp xam ne sàcc rek la noonu, nam sàcc rek la noonu.
Nous lançons un appel à la Cour constitutionnelle parce qu'aujourd'hui l'esprit de tout le monde reste braqué à la Cour constitutionnelle. Donc moi je suis très optimiste quant à la Cour constitutionnelle guinéenne. Je sais que si les dossiers sont bien montés et que les preuves sont là, la Cour constitutionnelle pourra défendre la vérité.
Ñu waroon a amal ab doxu ñaxtu, waaye ab dajaloo la ñu mujj amal foofu ca place de l'Obélisque. Li ko waral nag, mbooloo mu bëri moo fa ñëw te mënuñu koo contenir. Ñenn ñi wax nañ sax Cellou Dalein Diallo na formé ab gouvernement am ñëw fii ci Ndakaaru daat fii waatee.
Lu soxal langu politique bi, xam ngeen ne njiit bu réew bu Sénégal jël na ab dogal tas gouvernement bi nag ci fan yi ñu génn. Naka noonu itam yenn ci ay dogal yoo xamante ni jël na ko bi mu toggee ci boppu nguur gi ak léegi duñ ne guléet, ba tax itam askan wu Sénégal ñu ngi xaar ci njiit bu réew bu Sénégal moom Macky Sall ana lan lay teg. Salif Sow ci tënk.
Ci at kon président Macky Sall xam na fi ñetti premier ministre yu bokkul: Abdoul Mbaye, mujjantal ga sax moom opposant lay nekk, Aminata Touré moom moo jiite woon Conseil économique, social et environnemental, Boun Abdallah Dionne mu nekkoon tamit secrétaire général bu présidence de la République. Ñoom ñëpp tamit dàkk nañ leen, jotoon nañoo nekk li nga xamante ni moom mooy premier ministre. Ci ëllëgu bañ ko falaatee moom président Macky Sall, poste premier ministre sax daf ko dindi woon, ndaxte su ngeen fàttalikoo tur yu ñu doon tudd bari woon nañ lool jamono jooja. Mu dindi poste ba ne léegi premier ministre amatul. Moom président de la République di Macky Sall, premier ministre yu mu fi jotoon a liggéeyandool, am na ay remaniement, maanaam ay coppite ci wàllum nguur gi yu bari yoo xamante ni amaloon na ko, mën na daanaka 10. Moom conseil des ministres, ministres yi nga xamante ni jot nañ faa toog ci table ja ak moom président de la République atum 2012 ak léegi ëpp na 100 limba. Ci ñi nga xamante ni ñoom jamono jooju ci 8 at yi ba léegi ñu ngi ñëw conseil des ministres, bokk na ci Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Oumar Gueye. Ci gouvernement bu bees bi, ñi nga xamante ni la ñuy woowee observateurs yi, ñoom nee ñu sax yaakaar nañ ne poste premier ministre mën na dellusiwaat. Te tamit ñi nga xamante ni war nañoo ñëw liggéey ci gouvernement bu bees bi, xëy na dina am ñoo xamante ni jamono ji ci kujje gi lañu wala ñu nekkoon ci kujje gi daal di koy fekk si def lu ñuy wax transhumance. Ba tey président de la République Macky Sall fa mu jëm dëgg-dëgg gaañ a xamuñu ko, ndaxte lu tax mu def loolu démb tas gouvernement bi, duggul ci tubaab lu muy wax ay détails, wax la moo waral dëgg-dëgg mu def lu nu mel. Waaye jamono ji la xamante ni mu ngi xew ci jamono lu ñuy wax crise sanitaire ci wàllum mbas mi ak crise migratoire ci wàllum Barça wala Barsàkk gi, ba ci sax waame gi nga xamante ni jamono yee weesu moo ko sonaloon ba mu ne woon sax moom président dina jël Kër Massar def ko lu ñuy wax département. Président de la République kon ñu ngi koy xaar ci gouvernement bu bees bu mu fas yéene indi. Xëy na mu am ay bopp yu bees la ñu bëri wax, xëy na tamit dina leer ñu xam ñan ñoo ca nekk fileek altine. Mu mel ne tekk tekkaaral gi la ñu seetlu balaa yëngu-yëngu gi.
Ña ñu tëjoon seen i makkaan ca Tivaouane Peulh nag, ñoom ñooy sàkku ci Macky Sall mu daal di leen di gëstu, ndax jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund jamono yi nag métti na. Kàddu yooyu ñu ngi ko yëkkati ginnaaw bi ñu doon janoo ak jiit bu bokk moomeel bu Tivaouane Peulh, Omar Diop moom moo yoroon seen i kàddu. Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb ñoom ñoo ko taataan.
Wuñu audience parce que président de la République moom fal nañ ko, wóolu nañ ko, bàyyi nañ ko mu dirige. Buñ koy gis ak buñ koy dégg, na nekk ci jàmm, nekkal it askanam ci jàmm. Ñun li ñu intéressé, ñun lu ñu intéressé te mu nekk suñu xol, du dugg palais di jàkkaarloog sax Macky Sall. Moom na joxe instruction bi wér te wóor, ñu delloo askan wi seen alal. Bu ñu paree tamit pour gisee ak moom it, pare nañ tamit pour gisee ak moom, parce que mooy njiitu réew mi. Dans un pays sous-développé comme le Sénégal, nga bëgg a gën a creuser sous-développement au Sénégal, nga sacrifier 1796 pères de famille ñi nga xam ni benn toit Lañ bëgg fu ñu dugg suturloo ak seen njaboot. Ginnaaw ay jeunes yi nga xam ne dañuy doog a tàmbali seen buntu àdduna, doog a tàmbali seen carrière, ñoo fa jël investir fa seen alal. Loolu ñëpp bu ñu leen mënee sacrifier, rey leen ci benn jour pour teraangay benn nit ci kaw suuf, nañ xoolaat preuve humanité bi nga xam ne ñu ngi koy wax. État d'abord dafa war a yërmande. Loraange dina am ci père de famille, loraange dina am ci mère de famille. Ay famille dinañu gën a tas. Déjà ay famille tas nañ, mais ay famille dinañu gën a tas. Espoir dina dee ci ay nit abadan daay man.
Mbokk yi, ñu àddu ci lépp lu soxal wàllu wér-gu-yaram, wax ci mbas mi ak tolluwaayam ci même réew. Jàppale ne ni ki démb amul benn doomi aadama woo xamante ni daal di na ci ñàkk bakkanam. Ginnaaw bi nag 805 ci ay test yoo xamante ni def nañu ko, 12 ci ay cas positif la ñu am, ñeenti cas contact, 8 cas communautaire di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu ko te xamuñu fan lañu ko jëlee. 72 ci aji tawat wér nañ ba daañu ñibbi li nga fa nga xam ne moom moo di seen ak makkaan. Mbas mi nag ci réew mi, xam ngeen ne ca diwaan bu Njaareem foofee nag la ñu ficc ci ay koppar ngir daal di koy tekk ngir askan wi mën a faggu nag ba bari na, toll na ci ay millions yoo xamante ni bu ñu ko xayma jamono yi may wax leen ak yéen nag, jàpp leen ca centre de traitement ba fa amul benn aji tawat boo xamante ni nag ma nga fa. Lu mooy loolee tam ki nga xam ne moom moo di jiit bu bokk moomeel bu Njaareem di sàkku ci askan wi ñu gën a fabu. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Babacar Diouf.
Ànd ak population bi di liggéey ci liggéey bi pour mën leen jàppale, mën leen taxawu. Moo tax ci temps yee passé joxoon nañ ay gel hydroalcoolique, jàpp leen ci ay saabu, jàppale ci daara yi. Boobu tey ji nag ñu ngi continuer di liggéey pour xool tamit ndax ñi nga xam ni wax dëgg neex Yàlla bis bu ñu amee ay jafe-jafe dootuñu liggéey, ñu nekk ci ndox mi ba mu demee ba tey dootuñu liggéey. Moo tax ñu xalaat tey bureau municipal bi ñu génn tey 100 tonnes de riz, mu nekk après 2000 sacs de riz, ñu mën koo jàppale askan wi, boole ko ak saabu ak ay eau de javel, mu nekk benn kit. Bu ko defee ñu mën leen ko jox. Boo xoolee nag bañ démarré ba tey te duñu arrêté fii, génnee gum nañ 60 millions ci liggéeyu pandémie bi, jàppale askan bi. Xalaat nañu sax, am nañu yaakaar sax fan yi di ñëw dinañ génn benn somme bu am solo dimbale ko ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci service yi doon liggéey, seen liggéey yàqu. Di xamal waa Diourbel tamit que wax dëgg neex Yàlla feebar bi jógeegu fi, mu ngi fi. Kon maa ngi waxtaan ak nit ñi ñu takk ay masque, ñu respecter les gestes barrières.
Mbokk yi, xam ngeen ne Covid 19 ci réew bu Sénégal taxoon na ñu tëjoon église yi file, waaye jàppale ne ni ki dibéer bile daañu ko ubbi ca diwaan bu Thiès. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu cet ga nag ñoo ngay wër ca église ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ngir daal di leen di pompe. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo fay ñëw ngir amal ay ñaan, bu ñu ñëwee mën ko amal ci ak dal. Ba tax itam curé bu cathédrale Sainte Anne ba nga xam ne moom moo nekk ca diwaan bu Thiès di rafetlu bu baax a baax lu ni mel. Cheikh Anta Diop ak Selatir.
Bu mag bi nekk fii ci Thiès di Sainte Anne, ñu door fi nag ay opération lu jëm ci wàllu set setal église bi. Waa service d'hygiène geetaru ak seeni engin ngir fexe nag ba bërëb bi du am benn virus, di waajal nag ubbiteg l'église yi.
Ñu xoolee ci Sénégal, weer a ngi nii, cas Covid yi wàññeeku na bu baax a baax a baax. Léegi moo tax église bi aussi ne dana ibbiwaat maanaam bërëbu jullikaay yooyu. Mais ci ibbitee boobu dañ ko wekk ci li ñuy wax protocole sanitaire boo xam ni dafa strict. Donc ci protocole sanitaire boobu nag am na loo xam ni dafa laaj service d'hygiène dugal ci loxoom. Donc loolu la ñuy wax désinfection, mooy li ñuy def nii présentement, mais aussi jox leen ay jumtukaay yoo xam ni dinañu mën a di def di raxasu seen loxo ak saabu.
Kii di abbé Henri Ciss, nekk curé cathédrale Sainte-Anne bu Thiès, nekkit vicaire général bu évêque bi, rafetlu lool jëf ji nga xamante ne waa service d'hygiène def nañu ko, di sàkku nag ci waa jàngu bi képp ku fay ñëw de nga sàllarloo ak digal yi nga xamante ni jëwriñ ji yor wàllu wér-gu-yaram digale na ko askan wi.
Ñëw nañu file ci cathédrale bi, dinañu dem ci yeneen jàngu yi. Maa ngi ñaaxaat nit ñi ñii ñëw mees nañu takk seen masque, yore gel bu ñu ko mënee, ndax de temps en temps ñu mën a désinfecter seen loxo.
Ñu jàpp nag ay chrétien yu bari de daañu dikk nag ci bërëb yi dimanche ngir ñaanal yu sell yi nga xamante ne dañoo dëddu ak seeni mbokk.
Cheikh Anta, infirmier chef de poste de santé bu Kothiary, moom mooy yëglu bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund jamono yi seen ak ambulance ba mu paanee boobaak léegi ay yàgg na, waaye tam bor yi nga xam ne amel nañu leen ko te fay ñu leen ko. Ñu teewlu reportage bu Moussa Omar Gueye ak Amadou Diédhiou.
Bu Kothiary, seen ambulance dafa panne ëpp na tey 3 weer, waaye nag yemul foofu, am nañu yeneeni gàllankoor yoo xam ni koppar yu ñu jot a dugal ci wàllum couverture maladie universelle fekk kenn delloowu leen ko, bokk na ci liy gën a sooxeel seen liggéey.
Depuis 1958, poste bi, création bi c'est réduit à 23 villages. Maternité bi dafa bokk ci structure bi. Poste santé Kowar, poste santé Kulor, ñun ñëpp ambulance boobu la ñu nekkoon di utiliser. Tey nag ambulance bi dafa panne presque 6 mois. Bi 92 kilomètres la. Ambulance balaa muy jóge Goudiry ñëw ba fii jël malade yóbbu ko Tamba, malade bi day sonn. Donc Kothiary seulement, est-ce que la CMU li ñu état bi yore poste santé bi ëppul ay 6 millions? Parce que depuis 2016 ba tey benn remboursement rek la ñu gis fii. 400 000. Moom il faut ma wax ko parce que ma représentant syndical la.
Donte woon am na ay jafe-jafe, teewul ki nga xam ni moom mooy sage femme coordonnatrice santé reproduction di madame Kobor fexe na moom ak i ñooñom ba bis bi nga xam ne dañ ko jagleeloon ci département bu Goudiry lépp lu jëm ci wàllu Octobre rose.
Ñu organiser ko fi ndax pour que ñu permettre au moins ñu def maillage, ñëpp jigéen ñëpp mën ci bénéficier. Dañu bëgg comme district Goudiry moo aye pour que population Goudiry yëpp bénéficier wu ci, parce que tey ci luuma bi ñëpp fi la ñuy daje. Fu ne la ci gox goxaan yi, fu ne la ñu nit di jógee di ñëw tey fii nii ci Kothiary. Xool cancer du sein maanaam ak cancer du col de l'utérus.
Kii di médecin chef bu district sanitaire bu Goudiry xamle na ni bu fekkente ni am na ñu nu nemmeeku dañu ànd ak lenn ci feebar, danañ leen topp, saytul leen seen wér-gu-yaram.
Mais su dee danoo gis ñu am feebar bi, da leen daal di yabal te ay barab yoo xam ne foofu la ñuy mën faj. Day district boo xam ne bokk na si district yu gën a yaatu ci Sénégal. Soriwaay dëkk yi, oto bëriwu fi. Jigéen yi pour ñu ñëw faju ji day xaw jafe.
Kii di maire bu Kothiary di Abdoulaye Kanté xamle na ni dina indi ay saafara li gën a jàmp ci wàllum ambulance bi ngir ñu daal di koy réparer ci anam yu gën a gaaw.
Wàllu tàggat yaram, mbokk yi, lu ñeel renouvellement yu instance yu stade bu Mbour nag, ñett ña sampoon seen ak ndënd, ñaar ña ànd nañ manko doon wenn say. Li ñu xamle moom moo di nag lépp mu ngi soxu ci li nga xam ne rek moom moo di club bu stade bu Mbour. Abdoulaye Guèye di président intérimaire ba ak itam El Hadji Malick, ñu gën koo xam ci As Wade, ñaar ñooñee ñoom ñoo daal di ànd. Moom As Wade, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Guèye.
De man ak moom am na 20 nit ñeneen ñoo xamee ne au moins dinañ ci ñëw jàpp. Am ay doomu Mbuur yoo xamee ne ay Yàlla may na leen place, ñu ooñu nañu bu ngeen àndee yéen ñaar, man dinaa jàpp ci Mbuur. Ñoo xamee ne fii lañ dëkk, dañ daan romb baboor tribord, di ngeen leen gis ñu ñëw jàpp ci stade de Mbour. Ñoo ñëpp wax ñu même doomi Mbuur yoo xamee ne pour une raison X ou Y dañ moytu woon stade de Mbour wala dañ ko doy, ñëpp tàllal nañ leen loxo. Am date butoir mooy fi nga xamee ne mooy mur bi, ñu ngi ciy sës, ñu ngi cay àgg nag. Moo tax ñuy ñaan préfet mu dimbali ñu bu dente ne ant dara antuwul fi ñu taxaw daal, buñ fi taxawee nañu yóbbu ca làng ga ñu sëgg bëri, ku daan ñu xam ne yow la Yàlla may ndam. Mooy wax naa la léegi ne la am na 21 ci 28 yi fi nekk ak ñeent ñoo xamee ne ñoom dañ ne faruñu fen. Gon fi mu ne 17 yi des, buñ ko joxoon fi beneen camp bi, fan 20 la ñuy am, ñun ñu am 21, gon ñoo leen di ëppale ba léegi.
Bule élément moom moo daal di buur yi la jotaayu xibaar ñu yëkkati ko, rédaction bi di leen jox dig daje léegi léegi. Cheikh Tidiane Diawo noppi naa ngir faram-fàccee xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu ay programme fii ci télévision Futurs Médias. Ndaaram.